Bon, mais man su ma toogee fii, est-ce que dañ ma gis? Ah bon, mais man su ma toogee fii, est-ce que dañ ma gis? Ah bon, mais man su ma toogee fii, est-ce que dañ ma gis? Ah mais su ma toogee fii, kenn du ma gis de. Mais su ma toogee fii, kenn du ma gis de. Mais su ma toogee fii, kenn du ma gis de. Su ma toogee fii, kenn du ma gis. Mais su ma toogee fii.
On va s'approcher déjà des élections législatives. Gis bi di gën di leen gën. Voilà, xam naa ci la ñuy daanaka parce que gis nañ ni ki nga xam ne nag.
Tit tit. Non, kii Kirikou vraiment wax dëgg Yàlla. Non Kirikou, yow bi nga demee ba xam ne boo wootee conférence de presse, bu gars yi ñëwee teg seeni micro dootoo feeñ. Looy defee conférence de presse? Doo vocal wala nga def sa benn vidéo rek, gars yi jot si li nga bëgg a wax. Ah, dëgg Yàlla, vraiment maa ngi tuub daal. Ah yow Kirikou, te man li ma gën a métti si yow mooy Kirikou, li nga fi wax lan la. Kirikou, da ngaa ŋaang rek ñebaat. Kirikou, yow est-ce que wér nga?
Parlementaire Benno Bokk Yakaar que je préside a enclenché une réflexion de réforme tendant à supprimer les articles qui permettent au président de la République de dissoudre l'Assemblée nationale, mais aussi l'Assemblée nationale qui va déposer une motion de censure le gouvernement. Et ceci va régler définitivement la séparation étanche des pouvoirs. Je vous remercie.
Maanaam yéen da ngeen a fàtte ne asalaamaaleykum sax ma nuyoo sama gars yi, maa leen di ziar, di leen béggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi, di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke di sëtu sëriñ Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor Yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax a baax a baax a baax. Ku si am jafe-jafe jokkool ak sëñ Moustapha Mbacke si numéro boobu, mais day ñaan tamit day li si xaar gars yi. Abdou Mbow, Abdou Mbow, Abdou Mbow, ñaata yoon laa la woo Kirikou? Kirikou, woo naa la ñetti yoon. Kirikou, nit day xam boppam. Kirikou, yéen da ngeen a nekkoon ci nguur gi di xuppaate ak di nappaate, ngeen ñàkk nguur, yaakaar ne seen xuppaate yooyu ak seen nappaate yooyu saf na nit ñi. Yéen a ngi nax seen bopp. Liñ leen bëgg a xamal mooy dara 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 pouvoir nekkatul ci seeni loxo. Xamal liñ leen di wax naan leen yéen a yore majorité, baatu majorité boobu xam naa ci ngeen jàpp, yaakaar ne li ngeen téye dara la, ba tax ngeen yaakaar ne mën ngeen a soppi virgule ci doxinu état bi. Yéen a ngi nax seen bopp. Dem leen ngeen fowi. Yow xale nga, da nga war a dem ci sa moroom xale yi nga dem foofu. Yow dèjà yow ñu ngi la tegal ay micro, munoo feeñ. Ah, nga mel ne man yow booy ñëwal ñu dem fubali, moo gën sa yi nga nekkee nekk fii naan député nga. Xaw ma ku la def député. Yow nga xam ne yow liste nationale ci ngay duggee assemblée nationale. Yow mosoo gagné bureau de vote, mosoo gagné sa gox, mosoo gagné sa koñ, doo lenn ci réew mi, nga bëgg a taxaw di imposer gouvernement bi ni ñuy doxee ak ni ñuy waxee quoi. Fan yëpp gis naa leen ngeen di cëpp cëppee ko rap rappi. Ousmane Sonko dafa war a def déclaration de xawma lan ak lan, dugg na fii, génn na fii, de politique générale. Mais Ousmane Sonko bu koy def, yéen a ko koy wax. Yéen lii lépp bu amee yéen la, yéen a jaxase carte gi, salfaañe réew mi, di voté ay loi yu kenn xamul li ngeen di voté, xooloo leen ko, xamoo leen ci dara. Ngeen dem ba tey bëgg a taxaw di sonal nit ñi naan Ousmane Sonko dafa war a def déclaration de politique générale. Ousmane Sonko deful. Waaw, bu fekkee yéen tey nag damay jàkkaarloo yéen fii, ngeen may xool ci bët, ma leen di xool ci bët, ñu waxtaan. Nee ngeen da ngeen di dugal motion de censure. Yéen est-ce que xam ngeen li ngeen di wax? Est-ce que xam ngeen bu baax a baax baax fi ngeen teg seen tànk? Yéen boo leen dugalee benn loi, ngeen dem ak seen majorité bi ngeen yaakaar ne moom yéen a ko moom, ngeen voté seen loi. Loi bi kan moo koy promulguer pour loi bi doog a nekk loi bu ñuy appliquer? Kan mooy promulguer loi bi rek pour ñu mën ko appliquer ku dul président Bassirou Diomaye Faye? Léegi dem leen voté seen loi, ngeen ñëw ba xam président Bassirou Diomaye Faye dina promulguer seen loi yi ñàkk fayda yooyu noonu. Yéen noppaliku leen, noppaliku leen. Gis ngeen lii, xool ak xippi ngeen ci man. Te nee nañ tamit dañu bëgg voté loi boo xam ne maanaam président bi na ñii ay xelu xaleel dëgg la yor. Abdou Mbow, demal fooyi. Abdou Mbow, da ngaa raaxaloo dugg ci assemblée bi, demal fooyi. Sa moroom yi dem nañ fooyi, ñu ngi ci terrain ba di football, demal fooyi. Baax na. Nee nañ dañu bëgg a dugal loi boo xam ne maanaam président bi dootul am pouvoiru maanaam di dissoudre assemblée nationale. Quel xale, quel gone! Député bi, est-ce que kii ñaata at la am? Abdou Mbow mi Kii fowul de, kii bi muy nekk xale fowul de, daa nekk bàyyi ba nekk mag bëgg a fo. Abdou Mbow, bàyyi sa xel bi ngay fowee. Léegi yow président moom nga bëgg a xañ pouvoiru mu maanaam muy dissoudre Assemblée nationale. Yéen a yor seen majorité fala fala, ngeen voté seen loi, ngeen ñëw président bi xool loi bi nga xamante ne ni baaxul ci gouvernement, baaxul ci nguuram, baaxul ci askan bi, mu promulguer loi bi quoi. Yéen a ngi nax seen boobu. Lee leen capable benn, capable nañ ko fukk. Boo leen ñàkkee kersa ak seen sagaru majorité boobu ngeen yaakaar ne moom ngeen yor, parce que ku am majorité nag du am 54%, yow nga ñëw am 35%, ñu ne yow yaay majorité. Yéen majorité bi ngeen yor majorité bu falaa falaa la, ci ay quelques mois la yem. Bu soobee Yàlla président Bassirou Diomaye Faye day dissoudre assemblée bi, ñu tegaat fi yeneen député yoo xam ne mérito nañ président Ousmane Sonko ñëw jàkkaarloo ak ñoom. Mais yéen a ngi xalaat président Ousmane Sonko ñëw Assemblée nationale, ay Coura Macky ñëw taxaw foofu di ko tàccoo ko regejo. Yéen a ngi imaginer loolu quoi. Bu leen ñu fontoo, dugal leen seen motion de censure, dugal leen. Yéen ngeen yaakaar mën ngeen a napp nit ñi wala ngeen tiital nit ñi, loolu dépassé nañ ko. Ñun ak yéen ba ngeen yor doole, yor président, yor nguur, yor armée, yor police, yor gendarmerie, yor lépp luy pouvoir, doon ngeen ñu xuppa ka napp te faale wuñ leen. Kon du tey duñ Yàlla jox jël lépp teg suñu loxo ngeen ñuy xuppaat ci ay majorité Assemblée nationale. Dem leen ngeen foy, dem ngeen foy, seen lépp jaay doole ngeen ko teg te mënoo leen ñu jaay doole, parce que doole ji nag Yàllaa ko yor te am na lu ñu ci dénk. Fi mu toll nii yéen xaaral ma ñëw sax, yow il faut mu la fekkee foofu nga naan da ngay def conférence, nga dem jàngi, demal jàngi sa leçon yi baax na de.
Joxe hélas. Xam nga looy reetaan de, wax naa li may wax ba pare joxe hélas, te li ma wax mooy dëgg.
Mame Birame, la constitution elle est claire. Au moins sur ça, wax nga sànq de fixé wul délai, mais li mu fixé ñu xam ko mooy déclaration de politique générale, premier ministre bu ñu fal da nga koy def. Fan nga koy defee? Assemblée nationale. Ousmane Sonko ne ñu d'accord, su fekkee ne modifié nañ texte yi ba ma mën a ñëw def ko, dinaa ko def. Suñ ko deful, dinaa ko def devant des citoyens sénégalais. Xaw ma nu mu leen di tànnee ak yan critères lay teg pour tànn leen. Mais loolu, Mame Birame, mënuñu ko tuddee déclaration de politique générale. Ousmane Sonko mi ngi faj, mi ngi faje loo xam ne beneen jàngoro lay indi, à mon avis.
Ah, xam nga Moustapha, yaakaar naa ne ab pouvoir boo xamante ne nii day woote rupture systémique, wax fa ay waxu coutume, moom waxu comment dire, waxu daanu ci kaw saret la. Bu nekkee coutume, maanaam li daan xew.
Li ñu miin, tradition.
Liñ daan def moom la ñu continuer di def, amul benn rupture. Il faut que liñ daan def depuis temps Senghor, def ko taawu Abdou Diouf, def ko taawu Ablaye Wade, def ko taawu Macky Sall, te jusqu'à présent amuluñu benn résultat, ñu changé ko def leneen.
Mais Mame Birame, lii du coutume.
Non.
Constitution moo wax.
Abdou Mbow moo wax. Coutume ba nga répété ko sànq.
Oui.
Te Issa mii di wax naan xëy na Ousmane Sonko am na lu ko ñoom député yooyu di xaaral, ba xëy na tax na sawru fa dem.
J'ai posé une question.
Maa ngi dégg Abdou Mbow sànq mu ne dañuy dugal ay loi yoo xamante ni dina tax président du mën a Assemblée.
Naaj ñëw léegi. dootul mën a dissoudre assemblée.
Xam nga ñooñu kenn waru leen a ragal, parce que ñoo xamuñ sax assemblée nu muy doxee. Yow ab loi boo ko wotee, il faut président promulguer ko ndax muy doog a appliqué wu.
Mooy dëgg.
Ñooñu ku leen di tiit? Kenn du leen tiit. Donc affaire coutume, pour man, quelque part pouvoir bi ñoom dañu nekk ci rupture systémique bi ñu wax. Xëy na loi yeeg texte yi mënoon nañ leen koo empêcher, mais tey jii nii ci doxalinu opposition bi dinañu dem ba rupture boobu possible, même bu nekkee loi constitution bi modifié guñ leen. Parce que buñ la nee da nga war a dem def sa déclaration de politique générale devant l'Assemblée nationale, mais waxuñu la l'Assemblée nationale boo xamante ni elle repose sur du faux.
Ah, loolu moom.
Constitution waxul loolu. Te tey jii nii yaakaar naa ne li nga xamante ni moo waroon a nekk la priorité mooy ñu toog ñu ne Assemblée nationale bi kat gis nañu ne constitution bi, maanaam règlement intérieur, maanaam ni muy doxee ci ni ñu li ñu ko bind normalul. Balaa ñoo def dara, balaa ñoo woo ay ministre, balaa ñoo woo quoi que qui que ce soit, dañuy modifier texte yooyu ba mu méngoo ak li nga xamante ni moo fi ne. Mais léegi ñoom loolu comme que defuñu ko, tey jii nii Ousmane Sonko su defee déclaration de politique générale am stade wala mu defee ko feneen, Non seulement dina constituer une rupture par rapport ak li fi daan am, parce que li ñu daan tàmm mooy une déclaration de politique générale bu ñu def devant les députés. Ñoom, puisque dañu bëgg a def rupture, maanaam changer par rapport ak li fi daan xew, ñoom ñii ci seen cuune dinañ leen pousser à ce que ñu permettre leen ko. Te bu boobaa jàpp naa ne Assemblée nationale bi, bu ñu fàtte ne quelque part li ñu ko mën a reprocher, mais règlement intérieur bi moo ci gën a ndaw.
Un précédent dangereux, parce que après assemblée mën nañ koy contourner, mën nañ koy contourner bu baax.
Non, du précédent dangereux, du précédent dangereux. Non, du précédent dangereux. Xam nga Issa, xam nga
Def nañ motion de censure boo xam ne Mamadou Dia ci kër lañ ko voté ji woon. Est-ce que bii bu fekkente ne comme li nga wax nii rupture ñu di ko woote tax ñu continuer assemblée dem defee ji ko feneen tudde ko rupture, après mënuñu di continuer assemblée nationale heure bu fekkente ne arrangé wu la.
xam nga xam nga xam nga xam nga xam nga askan wi ci lu ñu déggoo, askan wi laa wax de, lu ñu déggoo mun nañ koo def, même bu nekkee démb ak bërki démb defee wuñu noonu.
Ouais.
Te loolu la ñuy woowe te non, te loolu du mënul nekk absolument pas loo xamante ne ni day nekk en porte-à-faux ak rupture bi ñuy woote.
Malgré que day nekk jurisprudence.
Wax naa la sànq, ma ne la li nga xamante ne nii Senghor moom la daan def, Abdou Diouf di ko def, Ablaye Wade di ko def, Macky Sall di ko def, soo ñëwee def ko, defoo rupture.
Oui, mais li Issa Tine di wax, Mame Birame, te mu am solo mooy est-ce que bu ëllëgee du ñu am beneen premier ministre bu tuddul Ousmane Sonko, tudd Mame Birame Wathie wala Pape Sané, yàlla na nga nekk premier ministre Mame Birame, nga jékki-jékki gis assemblée bi ni mu mel neexu la, nga ne non non non, léegi du ma def assemblée, ñëw la ñu dem biir Walfadjri, ma def sama oui, ma def sama déclaration politique générale.
Jurisprudence la. Même bu askan wi d'accord nga dem ci benn salle ci benn hôtel fii defee ko fa ñett yow ak
Non,
Loolu mooy
ñetti nit.
xam nga man li ma bëgg a wax mooy lii fi nekk ci ay texte ñu naan moom la ñu war a defee, ay nit ñoo ko bind.
problème bi en fait. Oui. Oui.
Tey bu ñu nee bu neexee ñi fi ne ñu def constitution, woote référendum ne léegi pour juger un ministre laajatuñu sax haute cour de justice.
Leer na. Oui.
Bi bind ko ci constitution bi, bu ko sénégalais yi voté, loolu day dox, dootu loolu li ñu daan wax ne moo fi daan am dootu fi amati.
Am na réew yu koy def.
Loolu dootu amati. C'est quelque part ce qui se passe dans les pays du Sahel la am dëkk bi nu mu daan doxee ba ñoom ñu yegg si ñu ne ànd nañu ak askan wi, loolu fi daan xew dootuñu ko def. Rupture la ñuy woote.
Mais oui, mais dans ce cas précis, Mame Birame, encore une fois, soo nee askan wi, nan ngay nattee askan wi?
Rupture kañ?
Ousmane Sonko mënul toog bureau rek daal ne léegi askan wi mooy citoyen, xaw ma la nu mu ko tudd sax, citoyen acteur apolitique universitaire, je sais pas moi.
Moo tax ma ne référendum. Non, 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 moo tax ma ne référendum, parce que loo xamante ne ni askan wi moo ciy ànd.
Oui.
Xam nga ci cas bii dama ne la moom mënoon na bëgg rupture te amul fu mu koy jaar, parce que texte yi fi nekk, tant que modifié wuñu ko, tu es obligé nga tegu ci.
Oui.
Mais texte yooyu ba ñuy wax article 55 bu constitution waxul ne premier ministre day ñëw def déclaration de politique générale ci assemblée nationale boo xamante ni c'est du faux.
Règlement intérieur bi lañ ko falsifié.
Mais c'est du ci faux la nekk. Donc moom tey Ousmane Sonko nee na déclaration de politique générale am pare na, contrairement ak ñi daan wax ne amul vision, amul xalaat projet. Mu nee na déclaration de politique générale am pare na.
Oui.
Léegi bu demoon ci assemblée nationale bi ne foofu la koy présenté, mais gannaawaate bu dee suba la ko def, gannaawaate suba, mais ñoom ñi fi nekk di mbel-mbeli ñooy toogaat di ne ko Ousmane Sonko dafa dem def loo xamante ni waru ko woon.
Sur du faux.
C'est du faux.
C'est du faux.
C'est du faux.
Wallaay.
Exactement.
Mais léegi nag pour yow, pour nga éviter loolu, doo dem ak sa xelu bopp loo xamante ni askan wi ànd na ci. Xam nga sànq maa ngi wax ne li gën a ndaw ci dégâts yi assemblée nationale bii def, règlement intérieur bii moo ci gën a ndaw. Ñoom nu ñu leen installé assemblée nationale bi, gendarmerie moo fa dugg, loo xamante ni Issa mu ngi tudd léegi Mamadou Dia,
Ak gendarmerie.
Waaw, parce que
te taawu Mamadou Dia lañ ko gëj a dégg.
Oui.
ministre yi waruñu woon voter.
Te Mamadou Dia, l'histoire raconte que des gendarmerie newuñu woon ci salle de plénière.
Waaw, procuration, ñu ne procuration koo xamante ni nekku fa moo ko war a joxe, ay député nekk biir assemblée nationale bi, Farba Ngom téye seen procuration. Loolu mais loolu on n'est pas amnésique.
Waaw, assemblée bi, non, assemblée bi.
Yéen bu dee da ngeen a fàtte li ngeen añee, ñun li ngi xew bërki dem fàtte wuñu ko. On était là, dañ daan toog fii ci émission yi di ko kaas.
Mais les ministres ont voté.
Mais loolu yëpp xaj na fi. Donc assemblée nationale bi ku wax ne légitime, mais am fi nga ko teg leer na.
Oui. D'accord.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donne ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Cyril Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam na ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, Waxtu woo ko takkee, takk léegi gis léegi rek, ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Mokhtar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankatu Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.